Sénégal, parce que ñëw jalgati réew mi, def naka sudul noonu pour mun a toog ci ay milliards ci ay fonctionnaires simples, ba pare jàpp ni mun nga koy mujjee noonu, dafay yomb. Sénégal am na ñoo xam ne waratuñu woon wax ci politique, amatuñu droit wax ci politique. Su doon yenn réew yi, dañu waroon am déchéance civique, parce que wóoruñu ñu leen di dénk ñooñu. Dénk leen quartier sax wóorul, wax ma laa nga leen dénk ab réew. Sénégal am na ñoo xam ne waratuñu wax ci politique. Te lii benn affaire la, mais ci fan yi di ñëw, bu ñu paree ba installé, di ngeen xam la ñuy def ci suuf si, di ngeen ko xam. Fii di aéroport bi rek, aéroport bi rek, di nga gis kenn koo xam ne benn titre rek la mën a fëggee dënnam, mooy maay géwélu président. Nga am ci ay 1 hectare, 2 hectares ci aéroport bi, dagg ko ay suuf su dul jeex, di jaayaat, yor say milliards toog. Foog ngeen ni loolu yoon la? Est-ce que loolu dañ koy bàyyi mu romb ci réew mi? Su dee loolu sénégalais yi d'accord nañ ñu bàyyi ko mu romb parce que dañ koy teg ci ay maslaha, mooy réew mi jaratul kenn di xeex ngir dara. Parce que pratique yooyu moo tax ndaw ñii waroon am liggéey amuñu liggéey. Ah, moo tax faw mu jeex fi. Waaye waxuñu ko pour jooytu. Dama leen bëgg a wax ni on a notre destin en main. Liggéey bu ñu war a door la bis ni ki tey. Su ma déggee ñu naan FMI, Banque mondiale, diw ak diw, loolu yëpp baax na, waaye ñooñu yoruñu suñu dund, yoruñu suñu réew. Il faut que yéen ñëpp ngeen xam ko. Est-ce que ñun sénégalais yi pare nañu pour def li ñu war a def pour am suñu souveraineté? Est-ce que pare nañ ko? Loolu dafa laaj nag ñu bàyyi gis-gisu jooni jooni. Jooni jooni baaxul. Réew dañ koy tabax méthodiquement, brique après brique. Dañ koy tabax ci effort ak sacrifice. Ñun am nañu possibilité financer suñu bopp. Est-ce que xam ngeen loolu? Dinañu proposer sénégalais yi gannaaw asa élection législative yi, nañ leen proposer des leviers endogènes de financement, daal di andi des modèles de financement innovants, lu mel ni lancé am nañu ko tuddee woon diaspora bond. May profito di féliciter la diaspora sénégalaise ci seen taxawaay ak seen xeex. Ñoom it kenn demul ñu des, waaye la ñuy waajal buñ koy sànni, duñ ko tuddee diaspora bond, patriote bond lañ koy tuddee. Parce que li xew fii tey rek wane nañu waa réew mi seen bopp, ñi ne fii ci biir réew mi, kenn amul ëpp leen capacité de mobilisation, kenn am ëppalewu leen capacité war a làmb dara seen poos pour dugal ko ci loo xam ne njëriñu ñëpp la. Léegi dañ ma ne xayma bu njëkk bi ñu def rek, nee nañu levé nañu déjà lu mat 500 millions, te mbir yaa ngi continuer di dugg. Ngàcce gaalaama Pastef. Dama ne kuy tibb tànk way wala ngay marquage culotte rek, defal ñu gis. Loolu mooy nit. Nit bu dee danga koo fan ba tax nga ne lu mu def ma def ko. Bu wootee Arena, Dakar Arena, xanaa kay suñ tegee 3 fan nga woote Dakar Arena. Bu levee 500 millions, xanaa kay nga góorgóorlu ne man sax levé naa 50 000 francs, ma wàññil leen ko rek. Moo tax li ma bëgg ñu jàpp tey mooy nous avons notre destin en main. Nañu gëm suñu bopp. Dinañu def les réformes qu'il faut après élection législative bi. Dinañu def les réformes fiscales qu'il faut, parce que am réew, xam ngeen lu ko yor? Réew, l'impôt moo yor réew. Dama bëgg Sénégal yëpp xam ko. La ngay dem lebi ji ci biti, l'impôt la rek boo xam ne da nga koo décaler, parce que l'impôt bi ngay fayeku ëllëg moom mooy dem fay ji loolu. Kon nañ def les réformes fiscales qu'il faut. L'impôt gi ma gëm mooy l'impôt goo xam ne dañu koy wàññi ba mu yemamaay, waaye ñëpp daje fay ko. Loolu mooy l'impôt gu baax. Ndax pare ngeen ci loolu?
Kon nañu gëm ni ñun, nous avons notre destin en main. Yeneen réew yi, li ñu def ak fi ñu jaar ba yegg fi ñu yegg, buñ ko defee raw leen. Bokk na suñu koom-koom yi nga xam ne Yàlla may nañu ko, muy pétrole, muy gaz, muy zircon, muy jën gi nekk ci géej gi. Yooyu yépp dañ leen diggoon ni dinañ ko renégocier. Ñépp ne mënuñu ko renégocier. Taxawal nañu commission yi, liggéey baa ngi continuer, te ni ma leen ko waxee woon laa leen koy delloosil. Incha Allah nañ ko doon am benn, dinañ fa am juróom. Lenn laa bëgg ngeen xam: engagement bu ñu mus a jël avec le peuple sénégalais, bu soobee Yàlla dinañ ko respecter. Am na lu ñuy respecter tey, am na lu ñuy respecter dans une semaine, am na lu ñuy respecter dans 4 ans, waaye ci 5 at yii, li ñu waxante woon ak yéen nañ ko def, dinañ ko def ba mu mat sëkk. Loolu na dal seen xel. Moo tax nag ñetteel poñ bi ma bëgg a wax mooy li ñuy dëgmal, parce que ñun dama yàgg a wax ni gis nga ku Yàlla dénk nguur, sa adversaire du opposition bi, sa adversaire du opposition bi. Bul sonal sa bopp ci opposition bi. Réew mi, boo liggéey li nga war a liggéey, teg ko ci jub ak jubal ak jubbanti, boo ne woon damay bàyyi sax, askan wi moo la naan duñ la bàyyi nga dem toog. Kon ñiy opposé nañ leen bàyyi ñu wax, parce que loolu moo leen dese. Waaye Sénégalais yeewu nañ de. Ku yaakaar ni wax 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 suba ak ngoon mooy tax nga wëlbati Sénégalais yi, te ñaari ba ñetti cible la ñu am. Cible bu njëkk bi mooy jeunesse bi. Yéen jeunesse bi, politiciens yi gëm nañ ni mën nañ fexe ba wëlbati leen, féewale leen ak Pastef, ak président Ousmane Sonko, ak président Diomaye, ci bëgg leen gëmloo ni yéen a fi newoon di xeex, yéen a ngi nii amu leen liggéey. Ñun suñu contrat musul nekk contrat wu kaa lañ jël réew mi paccoo ko. Kenn ku ne ci yéen bu amee profil bi mu war a am, saa su ko réew mi soxlawee dinañ ko woo ne ko kaay, dénk nañ la lii. Waaye nañu jàpp leen, jëriñi réew mi tekkiwul nekk foog tànk aw ma ñu ne ma nommé nañ ma wala recruter nañ ma, waruma mun a jëriñ réew mi. Loolu bokkul ak esprit Pastef. Kon la ñu déglanteeg yéen ñoo nga ci suba ak ngoon, te résultat yi ala kulli xaal nañu dox quelques semaines, quelques mois, parce que bi ñu nee Sénégal vision 2050, gis naa ay politiciens yoo xam ne Yàlla nattu na leen, mënuñu wax ba Sénégalais yi déglu leen. Loolu nag du suñu faute ñun. La ñu bëgg a gëmloo Sénégalais mooy ah, Diomaye de nee na na ngeen muñ ba 2050 ngeen di doog a gis dara. Musuñoo wax loolu. Kër boo ko bëggee tabax, da ngay defar plan, ñu defar la plan bu rafet R+5. Waaye est-ce que da ngay xëy premier jour bi rek am cinq étages? Da ngay commencer ci fondation, chaîner, teg brique, chaîner, ainsi de suite. Soo paree nga dem ci finition bi, second œuvre bi, di jënd meuble yi, monter carreau yi, monter sanitaire bi. Projet boobu lañ leen tegal ñun. Étape bu ne, étape bu ne, étape bu ñu toll, di ngeen gisal seen bopp meññ bi. Ñu ne lii moo meññ ren, nañ ko séddale, séddale bu yemamaay, séddale bu maandu, kenn ku ne jël ci sa wàll, ñu continuer liggéey bi ba am liy meññ année prochaine. Loolu la ñu waxanteeg yéen. Moo tax gëm naa ne dañuy sonal seen bopp rek, waaye mu ñu yi. Ñeneen ñi ñuy ciblé mooy liggéeykat, yenn liggéeykat yi, jakartamaan yi, marchand ambulant yi, nga xam ni bu ñu nekkee ci situation bi ñu nekk, échec yi ñu échec ñoom ay ati ati at moo tax lii am. Ñu ne nag ñu ngi leen di tegal loo xam ne dinañ teggi ndànk-ndànk ba la ñu bëgg ci Sénégal, parce que jeunesse bi moom la ñuy wooyee dividende démographique. Lii du nattu ci ñun, c'est un atout. Atout boobu nag la ñu bëgg a utiliser de manière efficiente, muy atout buy tabax réew mi. Ñun loolu lañu mooy suñu gis-gis ci jeunes yi. Waaye jàpp nañu jeunes yi lu ñuy utiliser la, soo paree nga sànni ko.
Moo tax élection bi ñu jëm, élection bu am solo la. Nañu jàpp ni c'est l'élection la plus importante pour stabiliser le pouvoir qu'on a confié au président Diomaye, mën koo jox les outils pour mu def liggéey bi mu war a def. Moo tax élection bu am solo la. Lañ ca fas yéene def nag, lañ ca fas yéene def nag, looloo waral meeting bii ñu daje tey. Dégg naa sax ñu bëgg a intoxiquer, nee nañu am na lu xew Bakel, waaye ñun ñu naan ñi nga def meeting pour dajale. Dama ne confusion de genre baaxul de. Bakel lañ fa war a def, def nañ ko ba mu mat sëkk, nit deewu fa. Ndax dégg naa ñu ne démb am na xale bu dee. Xale boobu Kidira la ko dalee. Kidira amul inondation ci jamono jii may wax ak yéen. Ñi ngi xool ndax du origine criminelle. Bakel nit xiifu fa, ndax gouvernement bi yóbbu na fa ceeb bu doy sëkk ak diwlin ak suukar ak lépp. Bakel nit fanaanu fa ci mbedd mi, parce que yóbbu nañ fa ay tentes, armée monté na fa un hôpital. Kenn ku ne soo soxlee faju, ñu ngi lay faj. Ba pare gouvernement bi dégagé na une enveloppe de 8 milliards pour mun a taxaw ñi fa nekk. Kon loolu amul benn rapport ak li ñuy def fii tey. Li ñuy def fii tey, c'est un exercice de transparence politique. Mooy guléet parti nekk ci nguur ne duma jël dërëm gu jóge ci nguur gi, waaye ñun ñooy dajale li ñu am, dem defi suñu campagne. Du ñu yóbbu oto nguur, du ñu yóbbu xaalisu nguur. Loolu moo ñu dajale fii. Loolu amul rapport ak Bakel. Ñun, sous notre magistère, du ñu seetaan benn Sénégalais. Barki démb gis ngeen Amadou Chérif Diouf mii yor finance su parti bi, di secrétaire d'État au Sénégalais de l'extérieur, dem na Libye. La fa newoon ci ay Sénégalais ñu tëj leen foofu ci ay kaso dans des conditions difficiles, yeb na leen ci avion, delloo si leen fii ci réew mi. Gis ngeen président Diomaye dem ba léegi, yéen a ngi ko gis diggante Kédougou, Bakel ak feneen ak feneen, mu dem taxaw population yi. Jamono jii may wax ak yéen, depuis midi am na avion boo xam ne 310 Sénégalais la ñu jëlee Liban, ña ngay dellu si fii Sénégal, te 20 heures président Diomaye dina dem accueillir leen à l'aéroport. Musuñoo toog di seetaan Sénégalais, loolu amut. Kon ñi bëgg a politiquer la misère des Sénégalais, ñi nga xam ne amuñu benn dayoo politique, mënuñu dajale ñetti nit, dem nañu élection, gis nañu résultat ba. Ngir Yàlla nañu bàyyi di politiquer la misère des Sénégalais. Mënuñu fexe ba dugg wëlbati waa Bakel wala waa Kédougou wala waa feneen. Sénégalais yi dañoo yeewu. Ku am sa programme politique, wax ko Sénégalais yi, bu leen doyee ñu woteel la. Waaye yàkkamti woo lu dul catastrophe am ci réew mi. Barki démb immigration clandestine lañ jëloon. Immigration clandestine, depuis ñaata année la am fii ci Sénégal? Est-ce que fan yi dégg ngeen gaal yu bëri di dem? Parce que gouvernement bi jël na matuwaay bu mat sëkk. Yematuñu ci police ak gendarmerie, waaye génn nañu armée nationale ba pare teg un système pour que ku gis ñu war a dem nga mën a woote ne ah, am na ñuy waajal dem, parce que notre jeunesse.